Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek coow la doxoon ci diggante homme d'affaires bi di Bougane Gueye Dany ak banque bi ñu dippee Banque Agricole. Nag yëf yi rek daal dinay teer ca kanamu tribunal bi nga xamante ne rek jot na joxe nag prix ngir ñuy jaay boobule immeuble nga xamante ne rek Bougane Gueye Dany moom moo ko dal di moom. Boobule audience nag ya chambre bu saisie immobilière la daal di am. Tribunal bi moom ci jëmmi boppam rek fas na yéene rek jaay boobule immeuble nga xamante ni rek mu ngi nekk ci numéro 19 650, 19 652 GR, nekk ca cité Kër Góor gi, te ki ko moom du kenn rek ku dul ki nga xamante ni rek moom moo nekk directeur société Boy Solution Système Limite, boss bi di Bougane Gueye Dany. Boobu le njëg immeuble nag, ca njëlbeen dañ ko daal di fixé woon ci 1 milliard 100 millions francs CFA yoo xamante ne rek ne moom lañ ko war a jaayee. Waaye nag chambre bu tribunal bu commerce bu Ndakaar nag dafa daal di daanoon Bougane Gueye Dany nag mu daal di fay banque boobu lu toll ci 611 millions 489 mille 959 francs CFA yoo xamante ne rek yokkaatoon nañ ci 14 millions 720 mille 857,4 francs CFA. Mu nekk nag ay daan yoo xamante ne rek daanoon nañ ko ci téeméer boo ñëw, téeméer boo jël rek 10% yi, bu ñu sukkandikoo nag ci article 13 bu acte bu nu mel ni ki 5 septembre 2024, sans ñu compter nag yeneen intérêt yi nga xamante ne rek moom la ñu ko tegaloon. Juge bi nag daal dinay valider rek que ne boobu les immeuble nag dinañu ko jaay. Mu nekk nag titre foncier bu 19 652 GR 6 foofu ca diwaan bu Ndakaaru, nekk ca Sicap, cité Kër Góor gi. Jamono ji ñuy wax nag, boobule concurrence nag ci njëg mi nga toll ci 611 millions 489 mille 959 francs CFA. Mu nekk immeuble boo xamante ne rek njiital des médias moom moo ko dal di moom di Bougane Gueye Dany. Ñu fas yéene ko jaay nag ngir mu fay ko Banque Agricole bi nga xamante ne rek moom la yore loon yooyu le koppar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen ump.